Métul dañ koy daal di dëxëñ rek teg de côté comme yeneen yeneen scandale yi nga xamante ni tamit ça s'est passé pratiquement de la même sorte à Mambay.
Bëri na dossier yi ñu fi nëpp nëppal.
7 heures moo jot 53 minutes, on est désolé, fallait peut-être que ñu développer là-dessus.
Non, mooy yoon sax, parce que lii il faut te dinañ si ñëwaat sax si biir journal bi, il faut ñu gën ko commenter, parce que 45 milliards du ay caaxaan. Ba pare ngay jéem ay am, xam nga li ñu naan qui se justifie s'accuse. Yow ngay andi ay leeral yu nga xam ne da nga gën a lëndëmal mbir yi. Gouvernement bi waroon nañ sax bañ a tontu, moo gën seen communiqué boobu nga xam ne def nañ ko. Ñu jàll ci yéenekaay groupe des médias Tribune dafa ñëw ci candidature bi nga xam ne jëm ci présidentielle 2024. Président Macky Sall am na 10 ci ay mbootaayu société civile yu wax ne li gën ba gën moo di nga bañ a samp sa ndënd ngir troisième mandat. Ñoom ci boppam nee nañu NTM ba nga xam ne Bougane Gueye Dany moom la doon woote, ñoom ci boppam moom la ñu woote tey jii non à un troisième mandat. Ndax nag dañoo gis ne boo ko forcé rek lu nekk xaj na ci. Boo forcé troisième mandat bi, donc lu nekk xaj na ci, te dëkk boobaa bu tàkkee yaa ko taal. Ñoom société civile ñu ñoo ko xamle. Nee na nag yow président Macky Sall, ni nga bëggee Sénégal, xam nañ ne kon war nga mën a éviter le Sénégal catastrophe bi nga xam ne moom moo koy yoot jëm ci troisième candidature boobee nga xam ne ñu bëri ñu ngay laam-laamee ne moom nga bëgg a samp. Yéen kaay groupe des médias moo si ñëw. Ñëw na également ci benn jàngalekat bu nga xam ne nii amul diplôme yu baax, ay faux diplôme la génne, un faux enseignant bu nga xam ne dañ ko démasqué. Ñoom nag enseigné na lu toll ci 10 ans si diplôme bu nga xam ne nii baaxul.
Lii mooy manque de rigueur.
Non, Sénégal faux bu nekk am na.
Réew ay faux, ay ñoo xam ne la ñuy wax naan moom nañu amee ci xam-xam ak ci njàng ak ca diplôme, dara amu ci. Ñuy continuer di exercer.
Ba pare mu am audace di jàngale ba pare 10 ans.
Mais ministère de la santé, ministère de la santé fële, lan moo fa xew ci hôpital Dantec?
Bay waaj a dem retraite.
Lañ fa découvrir ci ay faux diplôme.
Ay faux diplôme.
Mais da nga naan ñii amuñu rigueur. Nan ngay recruter nit muy liggéey fenn, jéemoo saytu sax ba xam lam la wax ak li mu am ci ay lijaasa dëgg la.
Laisser-aller bi dafa bari trop nag. Ñu waxtaane ko ña nga xam ne ñoom ñoo nekk ca parc bu gros ruminant bu jàmm gën si Kamba Fora foofee de. Fu mu nekk nii ñoom sàmmkat yi, ndaw yi, éleveurs yi ci boppam mer ba futt la ñu def nañu yoree kër ga, maanaam bërëb ba nañu ko yoree. Comité de gestion bi si boppam nee na ñu na fa jógee ndax na ma ko yoree metti na lool, dara dara baaxu fa. Seen liggéey ñu ngi nekk ci ay jafe-jafe. Ñu jàll ci Samba Sall, maire bu Dabali. Moom nag yëkkati na ay kàddu dóor ci kaw Ousmane Sonko. Mu ngay xam ne kon Ousmane Sonko kuy wër manipulateur boo ko gisee kon téyel. Vox Populi dafa ñëw ci Alioune Tine, Y'en a marre ak nag seeni ñoñ ya nga xam ne ñoo tënku ci ab kuréel. Ñoom société civile bi démb janox taskatu xibaar yi di xamle kon président Macky Sall dellul ginnaaw ci lii nga xam ne moom nga ne, génnal ci li nga ne, maanaam troisième mandat bii nga bëgg nga la waay nang ci génn ba mu set bu fekkee bëgg nga réewum Sénégal. Ñoom ci boppam ñoom ñoo ko xamle. Nee nañ nag Alioune Tine fu mu nekk nii, Alioune Tine joue au pyromane sapeur pompier en suscitant une crise artificielle. Mu ngoog Mouhamed Diagne moom moo ko xamle. Mouhamed Diagne moom mu yor wàllum communication ministère bi dénk wàllum jàng mi, nee na moom Alioune Tine day xam ba noppi ñëw ne moom mooy sapeur pompier yi. Moom noonu la tontoo ki nga xam ne moo di Alioune Tine. Le gouvernement andi na ay leeral ak ay précision jëm ci li nga xam ne rek mooy coow li, coowal armement bi nga xam ne ñu ngi ko doon waxtaanee sànq. Le vrai journal sax foofu la dikk, maanaam société civile bi nga xam ne ñoom ñoo bëggul président Macky Sall am troisième mandat. Nee nañ société civile boobu wax fa dëgg ne xel lu ñuy pesé. Moom dafa foofu nag mu ngi ko doon wax sànq, dañuy gis société civile bu nekk ci aw yoon ba ñëpp yaakaar ne fii la ñu jàdd, soit dañuy dugg ci nguur gi wala ñu dem làqu ci genn benn leader ci opposition bi. Donc bari na fi société civile colorée, yàgg nañu nax askan wi. Am na ci nag société civile ba nga xam ne dañoo jub, nekk ci yoon, lu ñu wax te ba léegi si la ñu ne, te ba léegi si la ñu ne.
Mun a jub ba nekk ci yoon di liggéey pour uniquement pour askan wi. Kenn xamul fu ñu far.
Voilà, kenn xamul fu mu ne. Bu ñu demee ba wax société civile moom, c'est parce que askan wi nga fi war a nekkal. En tout cas yéenekaay bi samp na laaj bi ban société civile bi lu ñuy peseeti ci réew mi. Grand Place dafa ñëw gis ne kon Abdou Karim Sall mii de, Abdou Karim Fofana daal dina koy blanchir. Kon nag gouvernement bi génn nañ communiqué xam ne kon lu ñuy toppee wala lu ñuy tuddee kii di Abdou Karim Sall daanaka daal dara amu ca. Sénégal Égypte, yéenekaay bi di Walf Quotidien foofu la génne gannaaw ba mu ñëw ci FMI ak li mu wax ne mukk du ànd ci ab subvention ci wàllum électricité. Sénégal Égypte moo di final bu CAN beach soccer. Sénégal dem na final footballu tefes bi. Loolu moom c'est une très bonne nouvelle. Waaw, Sénégal ndam rek. Le Témoin, footballu tefes, waaw, beach soccer.
Mbalum tefes bi.
Voilà, donc Sénégal demati na final. Xam nga jëloon nañ ko fi. Sénégal demati na final. Lancement des classes préparatoires foofee sa Thiès la woon démb. Président Macky Sall mu ngay rafetlu qualité bi am ci système éducatif bi. Waxul tootoo tàppaate de. En tout cas rafetlu na ne système éducatif bi daal en tout cas am na qualité.
Njàngum Sénégal nee na am na qualité.
Mi ngi nii, la qualité du système éducatif national.
Kon nag yow sa tootoo tàppaate boobu, président Macky Sall nag d'accord ci. Waaw, système bi daal aw na ci yoon moo ji qualité lañ si am.
Léegi dinañ xam ban système la.
Système bi.
Peut-être c'est l'enseignement supérieur.
Supérieur. Sud Quotidien dafa ñëw ci troisième mandat présidentiel boobee, jàppale ne kon société civile bi ñoom génn nañu ki nga xam ne mooy président Macky Sall, nee nañ ko yow doo bokk. Bu fekkee dafa am ci loo nekk ni bii boo nga jëm cee génne. Source A dafa ñëw ci ab rapport bu nga xam ne cour des comptes daf ko def jëm ci Agence pour la promotion et le développement de l'artisanat, la DPME ak ANACIM, délinquance XXL. Foofu tam luubal gi ak njublan nga ma nga ca ci agence yooyu. En tout cas lu mu ci manti doon, 6 869 000 la daal di leboon, det la bor bu mu jëloon. Ancien directeur général bu APDA, YD la ñu def.
Artisanat, c'est le développement de l'artisanat.
YD la ñu def tur ba, nee na moom remboursé wu lu dul 900 000. Donc boru 600 millions, presque 700 millions, moom 900 000. 900.
6 millions.
Waaw, presque 7 millions laa wax, je veux dire. Presque six am mi ngi nekk 6 860 000, donc presque 7 millions, moom 900 000 rek daal la daal di remboursé. Ñu koy laaj ana li ci des. Ku si nekk nag am na lu ñu la tuddal loo xam ne wax fa dëgg neex Yàlla da nga ko leb te ba fii fayoo. Waa ONAS, jafe-jafe yi ñu jànkonteel bokk na ci maanaam réseau bu nga xam ne nii dafa màgget, équipement yu nga xam ne nii waa wax fa dëgg neex Yàlla dañoo obsolète, moo tax ndox mi di ballee boor bu ne. Yéen kaay bi daal dina ci dikk. Grave, donc aggravation de la dette, Oulimata ne se cache pas. Moom dikk na ci borob Sénégal li nga xam ne nu ngi ko enu muy am ay rakk saa su ne ñu koy nemmeeku fii ci réewum Sénégal. L'état gannaaw ba mu ñëwee ci Youssou Ndour mi war a inauguré impact am tey jii, jàppale ne mbiru Petit Bouddha mi nga xam ne Birahim mi ngi ko doon wax sànq, wala Petit Boudé, moom ci boppam moom buub na lu muy buub ba noppi bàyyi fi coow li. En tout cas nguuru Sénégal jéem na andi ay leeral, nee na contrat bi dara mu ci, lépp aw ci yoon. Ñoom ñoo ko wax noonu. Peut-être ñoom foofu noonu liñ ci gis, peut-être ñoom ak ni ñuy gisee, askan ni ñuy gisee du benn.
Mais Libération lu mu wax ca kaw?
Libération.
Nee na ay vélo, ambulance ak ñoom seen ñoo bokkoon ci secret défense.
Lépp mi ngi ci biir trafic de passeport diplomatique entre le. Ah, ci kaw en affaire bu Petit Boubé bi. Nee na vélo yi mi ngi ci biir. Xanaa gisoo liste bi biñ ko partagé?
Gis naa ko.
Article li nekk ci biir yëpp. Ay vélo mi ngi woon ci biir. Xam naa vélo yi booy dugg ci àll, booy dàq braconnier yi, da ngay jël vélo peut-être boo leen di dàq ngay kii, peut-être mooy gën a gaaw. Ay bus, ambulance, ay lépp bokk na ci matériel classé secret, secret défense. Vélo secret défense, bus secret défense, ambulance secret défense.
Ah mais Abdou Karim Sall mook Abdoulaye Daouda Diallo, ñoom lan lañ mënee signer ay bus ak ay xuxal bus sax peut-être transporté, d'accord. Mais ay vélo.
Waaw, ci liggéey bi la bokk.
Xanaa dañuy.
Eaux et forêt mën na soxla vélo.
Nga ne eaux et forêt mën na soxla vélo. Yow sax xam nga ne.
Eaux et forêt lu muy doy ambulance.
Xam nga ne.
Ah déedéet, xanaa nga wutal leen ay càq-càq sax.
Xam non, Macky il faut mu wax ak ñi.
Non, attends, yéen ay sabotage lay nuru.
Abdoulaye Daouda Diallo.
45 milliards nga ñuy wax ay vélo.
Mais c'est-à-dire 1 milliard rek dafa bëri, 45 milliards ci ay vélo, ay armes.
Non mais
Allons rek.
Xam naa.
Birahim naan ay 47 7 xaw ma 40 xaw ma lan.
AK 47.
Fatigué les gens ici.
Mais réew mi
Ay dafa mel ni kon jeex na. Ñu démb président Macky Sall mi ngi woon sa Thiès, xam nga ne nag doon inauguré classe prépa yi, waaye nag am na si ay responsable yoo xam ne kenn gisu leen sa, ñoo nekk nii. Ñoom ñëpp daanaka ñëwuñu woon ci affaire yi, ñu ne dañoo buddee. En tout cas Habib Niang mu ngi leen di tontu, nee na buddeewul ndax ay nitam ña nga woon ca délégation ba ci alerte, ndax nee na moom ay nitam mi ngi fa woon, donc moom bokk si ñii di buddee jëm ci teeru bi nga xam ne defoon nañ ko. Odia lañ koy jeexalee ak AK, loo ko waxee AK.
AK 47.
AK.
Ambulance yi ak bu fekkee gaynde da leen a màtt wala affaire yi.
Waaw, peut-être man.
Du grand n'importe quoi.
Non, il y a un matériel dont on doit disposer, muy eaux et forêts, muy douane, muy ba ci service d'hygiène. Service d'hygiène bu ñuy def défilé, tu les vois avec des armes. C'est valable pour la douane également. Il y a ce qu'on appelle des paramilitaires, mais qui sont différents des militaires, des policiers. Xam nga booy wax gendarme, ci militaires yi la ñu bokk.
Dafa militaire.
Gendarme ci militaire la ñu bokk.
Waaw, d'accord.
Waaye ay vélo moom.
Eaux et forêts, 45 milliards.
Ay VTT moom. La gën a fës ci xibaar yi, Yacine, loolu dinañ ci ñëwaat.
Soo waa ji.
Ñoo jàll ci pàcc bu mujj bi, li yéene kaay yi xëy fësal lay doon wax Mantoulaye ci bundooy.
Dikkati naa Wolof Njaay.
De nee na coow lu ca pëndub teen ba gaañi amul baag la. Laaj bi kay mooy ndax président Macky Sall mi am nag baag ngir daal di root ci teeru ñetteel bi mandat. Sud Quotidien ne ma moom Macky du dem. Ci gàttale gars yi nee ñu ko bokkoo. Tribune yéene kaay ne ma 10 ci organisation yoo xam ne dañoo nekk fii ci réewum Sénégal ñoo ne président Macky Sall mënoo am ñetteel bi mandat. Non au troisième mandat bu Bougane Gueye Dany bi day dekkiwaat na. NTM 10 organisation ñoo ko daal di dekkil, daal di xam le ni na candidature ci présidentielle 2024 bii Sall ngaari mënoo bokk, te boo ko forcé dana mel ni bant bu dëgër këcc nga bëgg koo jubbanti damm rek, manta ñàkk ay conséquences ci réewum Sénégal. Bàyyi ko xel. Yéene kaayib dee média bi ne président Macky Sall yaa ko tey, bul fàtte jamonoy Abdoulaye Wade 2011 jàpp 2012. Bul fàtte yow président Macky Sall coow li Sénégal duggoon, guute gu métti nga xam ne Sénégal duggoon na ci, ay bakkan rotti, xeexoo yi mel ni tulleeg maale, débat yi, coow li, manifestation yi, daanaka réew mi daal jàmm dafee amatul woon. Ngir nag Sénégal bañ a duggati ci kaaw googee, la gën daal mooy yow président Macky Sall nga bañ a laaj ñetteel bi mandat. Direct News ne ko ndaw Podor yi day nee ñu président Macky Sall laajaat beneen bi mandat, dañuy weñ loxoom ngir mu def ko. Nguudam buub ci L'Indépendant yéene kaay ne ko bu leen fàttali nag da ngeen ni ñaareel bi mandat la président Macky Sall war a laaj, ndax bu njëkk ba bokkul. Waaye président Macky Sall def na ñaari prestation de serment, mënta ñett. Vox Populi ne ma Alioune Tine ak waa Y'en a marre day ña ngay artu président Macky Sall, xamal nañ ko ne ko yow président Macky Sall respectel constitution bi, respectel kaddu ga nga joxoon sénégalais yi, ndax nag loo ci mënti dégg jàmm gën troisième mandat. Afrique dëkk yi la wër yëpp, yow président Macky Sall xam nga la fa am force ngir ñetteel bi mandat lam leen jural mësta yomb te du yomb, na mu amee Afrique lay amee ci Sénégal rek. Kon moytul. L'évidence yéen kaay ne ma société civile bi kay jor nañuy xeer président Macky Sall ba mar day taale, ne ko jàmm gën troisième mandat, bàyyi ko xel. Biram Faye APR ne leen respecté constitution bi dëgg-dëgg mooy daal di nangu la nga xam ne moom la yoon wax, waaye tam bañ gàcce ga la fa daal di tukkee, waaye ay chantage ak menace lii du respecté constitution na leer. Moom Le Vrai Journal dafa samp laaj ndax société civile bi moom diisate na ba mën a wax lu sénégalais yi dégg. Tribune yéene kaay ne ma réew mi daa dëgg liggéeyu jàmbur, lu def waxu lu ay di njàmbat. Marché 45 milliards bi laal ministère de l'environnement mooy njàmbat. Yéene kaay bi dee média bi ne ma gouvernement gi day daal di na ciy àddu, daal di setal wecc nag Abdou Karim Sall. L'Enquête ne ma nguur gi kay boppam la daal di setal, daal di nag woo yoon ne ko kaay àtte. Abdou Karim Fofana mi yor seen kàddu ne wax ji amut bopp amut génn, ndax ministère de l'environnement ci boppam mën naa passé ay contrat. Moom Karim ci bés bi Le Jour daal di xamle ni waxuma la sax ministère de l'environnement mën na passé contrat, waaye direction bu eaux et forêt ak parc yi ñooñu ci force de défense et de sécurité lañ leen boole na leer. Bés bi Le Jour ne waaye naka lañ def nag ba ligne budgétaire bu ministère de l'environnement bi ñoom député yi fi nekkoon gisuñu ko. Yéene kaay bi ne ma moo taxit Cheikh Tidiane Dièye day ma ngay sàkku ab enquête parlementaire, ndax nee ñu lii gouvernement bi wax yayul kenn, na ci député yi ubbi enquête. Les Échos yéene kaay ne député yi opposition bi day démb mayunu jàmm Racine Talla, nee ñu ko lan moo tax RTS opposant du fa jàll. Source aané boobu day délinquant yi ñu ngi ci sunum réew di ñu jiite. Cour des comptes nag daal dina niib ADPME ak ANACIM. Directeur général bu ABDA ba woon daanaka 7 million la leboon, waaye million sax fayu ko ca. Yéene kaay bi ne ma cour bi ma ngay sàkku it ñu daal di ubbi ab enquête judiciaire jëmale ko ci Pape Omar Samb, njiital ANACIM. Cour bi xamal ko ni ndàmpaayu sakkan ya nga am ak carburant ya na dakk. Président bu conseil de surveillance ba nga xam ne day laal ci ministère bu tourisme ak foofee na dakk. Yéene kaay bi ne ma Cour des comptes dafa gees ne niib ONAS, ne ko bari na ruq-ruqaat yoo xam ne la koy doxal dafa daal di màggat. Station de pompage nekk Pikine Jàmminaar, lew na ca Ndar Géej, ca Kaolack, ca Fatick, ca Cité Sotiba, Soumbédioune, Nimzatt, zone industrielle Waagu Ñaay ak université dafa màggat seen station de pompage. Libération yéene kaay ne ma loo ci mënti waxit réew mi ci boppam moo daal di neex. Ka nga xam ne dañ ko doon toñ toñal ci terre bi di doomu réewum Sénégal, di ko jox ay demande d'explication, bu noppaloo férié sax ñu laaj ko. CDP daal di xam ne ni Lamine Camara mii moo nekkoon ci dëgg. Yéene kaay bi ne ma dàq nañ ko. SETER ci boppam teg na ko ay jafe-jafe, di ko xoqatal gaa yi noppi ba faf dàq nañ ko. Yéene kaay bi dama coowal passeport diplomatique bi ci aljuma ji daañu dem ca bar ba, lu toll ci 14 ci dossier daal dinañ koy luqartee ca présidence. Division des investigations criminelles ñoo def lu ni mel. Yéene kaay bi dama coow li loo ci manti dégg du yomb, ndax ñamul laal ci gendarme yu liggéey ca présidence dafa daal di sakkan. Booba Le Soleil yéene kaay daal di may xamal ne Sall ngaari lam tooro day ma ngay mise ci Sénégal am ay kàngam niki ëllëg. Le Soleil yéene kaay ne ma xeer wu njëkk yu classe préparatoire grande école yi day président Macky Sall daal dina koy taxawal niki démb. Direct News daal di may xamal ne waaye daal gars yi daanaka politique lañ ko daal di soppi. Ay responsable yoo xam ne ña nga biir Thiès daal di banque seeni loxo ñëwuñu. Ay rivalité politique am diggante ay leader yu Benno Bokk Yaakaar. Président Macky Sall mel ni ku ci ne jàkk bëtam. Mbaye Jonn, Maodo Malick Mbaye, Alioune Sarr ak Habib Niang ñëwuñu, dañoo géddam déet. En tout cas Abdoulaye Dieye yéene kaay bi ne ma directeur général bu AIBD day moo daal di sowe xew ma. Yéene kaay bi ne ma boycottu leader yi teguñu ko Fenn fudul nee ñu daal dañ leen toroxal gannaaw bi nga xam ne manifestation bi Massaly ak Jatara ñoo ko daal di piloté. Yankhoba Diattara moomee, L'évidence yéeni kaay daal di may xamal ne mobilisé na, te it ne président Macky Sall caabi Thiès teg naa ko say loxo, ne gees ni étudiants yi moom Yankhoba Diattara, man maay nekk seen njiit wu njëkk, man maay nekk ki leen di uuf, boot leen, rogganti leen, te it maay nekk ki leen di njëkk jàppale ci njàng mi fii. Tribune yéene kaay ne ma fekki mobilisation bu Papa Amadou Ndiaye, ndaw ministre bi ñu dénk wàllu artisanat ak transformation bu secteur informel. Fees nañu dell ca bërëb ba ngir daal di teertu président Macky Sall ni buur. Tribune ne ma artisan Thiès yépp ko daal di wuyu, moo taxit teertu nañ président. Tribune yéene kaay mel nu ku naan maan lu xew mi neex neex, bu ñu fàtte NTM de, non au troisième mandat président Macky Sall, société civile ñoo la ko wax. Le mandat yéene kaay ne ma ku yoddu sa xëdde, waaye Amadou Ly Akile lu mu bëgg. En tout cas moom mouvement bi Yeesal en marche daal dinañuy amal ay journée de dépistage bu cancer col de l'utérus, lu toll ci 360 ci femme ñu dépisté leen. Coow la, coow la mooy Amadou ngi raam fu mu jëm. Libération yéene kaay ne maire bu Bignona day fa mu jëm xam na ko. Kenn def commentaire Facebook mu daal di koy dàq. Yéene kaay bi ne ma ci usine bu nekk jam ñaajo, ay employé yu bëri ñoo daal di daanu di say, te kenn xamul lu waral lu ni mel. L'Observateur ni fita ngi ci réew mi de. Ca range bu doli dañ ko doon wër ndax dafa sàcc ay jur, mu fa sàcc nag arme gendarme ba ci kër Momar Sarr. Yéene kaay bi daal di may xamal ne dafa ne yaay ja la ma bëgg dox ci yaay ja bañ mu dàqi ko paaka bëgg koo faat. Tribune yéene kaay ne ma tës baa ngi ca diwaanuk Jurbel. Ab jàngalekat la, professeur bu philo, lycée bu Bambey séeréer la nekkoon, 10 at muy jàngale ca lycée ba. Te wax ji mooy ndekete waa ji ay faux diplôme kese la daal di amee. Ak lu mën a am gaay nan yendoog jàmm tey na ci jàmm.